Salaamaaleykum, amati mbégte ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi ci gën a fës fële ca Touba, rawatina ca quartier ba ñu naan Aliya. Benn pa xeex ci diggante ñaari nit moom mu mujj ci ab musiba. Kenn ci ñaar ñooñu lee la ñu jam ba mu mujjee wuyu ji sunu borom. Démb ci guddi la xewee. Ki ñu jàpp ni moo def lu ni mel, teg nañ ko loxo ba mu ngi garde à vue foofu ca gendarmerie. Atte bi ñeel manifestant yi fële ca Dougar amoon dimanche bale weesu, procureur bala muy sàkk mooy ñu tëj leen benn weeru kaso 19 yi ñu doon àtte foofule. Bokk na ci liñ leen di tuumaal xotti worma agent waa fippu ak yeneeni mbir. Ay gouvernement scolaire yu lycée yi nekk fii ci Sénégal, ñoom ànduñu benn yoon ak bac général ñu dooree ko benn fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Dañoo bëgg ñu dàq ko ba beneen yoon, ndax élèves yi dañoo gis ni seeni programme jeexagul ba ñu mën a sóobu ci examen boobule. Ca Mali moom yëf yi leer na, président ba Bandaw ak premier ministre nëgëndiku ba ñoom teggi nañ leen teg fële. Vice président transition bi moo def lu ni mel, moom colonel Assimi Goïta. Nee na ñoom ñaari nit yooyu la dañuy jéem a saboter transition bi, moo waral mu def lu ni mel. Muy leeral nag ni élection yi dinañ ko amal ci atum 2022. Wàllum tàggat yaram, football, Aliou Cissé di coach équipe nationale bi génn na liste 26 joueur yi ñu tànn ci ñaari match xarito yu FIFA yi ñu nar a amal ci weeru juin. Ñu gis ni am na yeneen joueur yu dellu si waat ci sélection bi, lu ci mel ni Saliou Ciss, Lamine Gassama ak ñeneen. Am na ñeenti gardien de but kon yu ñu convoqué. Li ko waral mooy xel ñaar bi ñu am ci wér-gi-yaramu Edouard Mendy. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax. Xibaar yi nag dañ koy dooree fële ca Mali. Léegi kon leer na, président de transition ba di Bandaw ak premier ministre ba Moctar Ouane, ñoom tekki nañ seen ndombol tànk, dañ leen a daaneel. Kiy jiite vice président transition ba di colonel major Assimi Goïta moo def lu ni mel. Mu di ay ab coow lu jóg ginnaaw ba ñu génnee liste gouvernement bu bees bi. En direct ca Bamako, suñu naataango Barka Ba. Barka, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Waaw, situation bi dafa mel ni noonu la évolué tey jii ci suba ca télévision nationale ba la ñu xamle lu ni mel. Leneen lan la ñu mën a jàpp foofule ak ban jàngat ngay am ci loolu am ca Mali?
Waaw, li ñu ci mën jàngat rek mooy lii tàmbale woon démb, fi mu jëmoon ñu ragal ko mooy lu nuroog tentative coup d'état, donte fësalaguñu moo ne coup d'état la, parce que yu mel ni ñuy nekk ci ginnaaw dañ koy éviter ba fësal ko balaa sanction yi di dal seen kaw. Ginnaaw bu ñu tegee loxo président Bah Ndaw démb ak premier ministre transition bi Moctar Ouane, ginnaaw bi ñuy bëralee benn liste boo xam ne dafa am ñaari officier ñu bokkoon ci ñu sottewoon coup d'état wu 2000 août bi ñu génn nii, te ñoom ñu tekki woon seen ndombo tànk, dañ leen teg loxo yóbbu leen ci camp kat yi fi nga xamante ni coup d'état yëpp foofu lay jibee. Tey ci suba nag, yàggul léegi, motul une heure de temps la ca ORTM lañu gis benn takk der di conseiller spécial Assimi Goïta, di vice président bi te di militaire moom tamit, daal di wax ne tekki nañ ndomba tànk kii di président Bah Ndaw ak premier ministre bi Moctar Ouane bi nga xam ne depuis démb ñu ngi ci kànkat bi, ñu téye leen foofu.
Barka Ba, ñoom booy xool ki nga xamante ni moom moo leen destitué, moom li mu joxe ni raison mooy ni que ñoom dañuy jéem a saboter transition bi foofule, ndax loolee tamit nekkul benn excuse képp?
Waaw, pour ku xam mbir yi nu mu tëddee woon balaa ñuy egg ci lii xëñ na ci njeexital bi la rek lañ egg si, mais bras de fer bi amoon na. Pour ñu comprendre un peu, il faut ñu dellusiwaat ci ginnaaw. Assimi Goïta bi moom moo nekkoon principal officier bi nga xam ne moom lañ tegoon ci boppu coup d'état bi ci waa armée bi. Gannaaw bu ñu defee coup d'état bi la ko communauté internationale wax ne ñun daaneel nga nguur Ibrahim Boubacar Keïta, waaye du ñu nangu nga jiite nguur gi. Moom Assimi Goïta ak ay ñoñam ñu dem jëli waa ji ñuy wax Bah Ndaw, te mu nekkoon colonel mais à la retraite, ñu ñëw ñu indi ko ci teg, ñu teg ko ci kaw nguur gi. Mu nekkoon donc koo xam ne dañu jàppoon ne ñoom ñoo ko fi indi, ñoom ñoo ko fi teg. Waaye li ñu mujjee gis mooy Bah Ndaw dafa commencé fees place am, am fulla ak fayda, moom ak Moctar Ouane. Communauté internationale bi jàppale leen bu baax pour ñu wàññi tuuti doole militaire yi nu ñu ŋànkee nguur gi.
Dafa mel ni nag depuis boobu moom ak Goïta jubóowutuñu bu baax, donte dañuy wax ne ay mbokk lañ sax ñoom ñaar, fu ñu cosaanoo sorantewul. Loolu moo taxoon Goïta tabb ko, mais dafa mel ni dañoo dem ba mënatuñu contrôler Bah Ndaw. Bah Ndaw commencé moom aussi di bëgg teg ay charte lu ko xeetu mbootaayu réew mi tegale. Depuis boobu commencé woon na seen diggante di xajam. Et lu ko gën a firndeel mooy semaine bii ñu génn, Bah Ndaw dafa demoon voyage France. Bi mu ñibbisee, ginnaaw bu mu gisee Macron, bu mu ñëwee déjà aéroport amoon na tension entre moom ak militaires yi. Ñu bëri jàpp nañ ne Assimi Goïta daf ko doon woo di ko artu naan ko bul fàtte ne ñun ñoo la indi woon, mënoo di jël ay décisions yoo xam ne associé wuñu. Mu mel ni nag démb décision bu mu jël génne kii ñuy wax Sadio Camara, te mu nekkoon ministre de la défense, mu nekk ministre important ci dëkk bi, ak ministre de la sécurité Modibo Koné. Loolu la ko junte bi mënul baal Assimi Goïta pour wane ne moom moo yore doole ci réew mi. Mu nekk nag mbir moo xam ne dafa doy waar. Tey CEDEAO ñu ngi xaar ñu yónni ancien président Goodluck Jonathan et organisation internationale yëpp, muy CEDEAO, muy Union européenne, ñoom ñëpp def nañ communiqué boo xam ne ñoom ñoo boole ñu signé ko ne ànduñu tey, ànduñu suba ak lu militaires yi nekk di def fii ci Mali.
Jërëjëf, jërëjëf Barka Ba, sant ko gërëm ko bu baax a baax. Barka Ba nekk foofu lay ca Bamako. Kon mbir mi ab foqarti nguur la sax booy seet. Dañuy dellu si fii ci Sénégal, rawatina fële ca Touba. Démb benn xale lu góor la ñu jam ba mu faatu. Da doon xeex ak beneenub chauffeur ci turu Modou Sow lay wuyoo, waaye ka def lu ni mel daf koo def ba noppi daw. Démb ca guddi nag lañ ko teg loxo ca yoonu Daaru Musti. Gendarmerie bu Belel moom moo ko jàpp ba jamono ji moom mi ñu jàpp ni moo def ñaawteef boobule mu ngi garde à vue ci loxo gendarme ya. Ñeneen ñoo xam ne nag dañ doon jàkk jàmmaarloo ak gendarme yi fële ca Dugar la dimanche bële weesu, seenu àtte door nañ ko. Xam ngeen 19 nit ñoom lañ doon àtte. Ñoom nag procureur ba la muy sàkku mooy ñu tëj leen benn weeru kaso. Bokk na ci liñ leen di toppee wàllum fippu ak def manifestation, amuñu ci sañ-sañ, waaye tamit xotti war ma ay agent yu état bi yebal ngir ñu def seenub liggéey. Ñoom nit ñooñu le kon loolu la ñuy sàkku ci ñoom ni ay daan. Ñu dem ca bët saalumu réew mi ak chef d'état-major général des armées di Cheikh Wade. Moom mu ngay jaajëfal jàmbaar yi bu baax a baax ak liggéey bi ñu amal fan yile weesu, rawatina ca zone militaire numéro 5, mu di ay opération yu ñu doon def ngir kaaraange gi gën a mat ci wàllu woowule. Moom mu yëkkati kàddu yooyu ginnaaw ab visite de terrain bu mu doon am. Cheikh Wade CEMGA bi la ñuy déglu ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mondiang.
Au nom de l'ensemble des grands commandements et services qui m'accompagnent.
Ci tuuru njiit yu mag yi ma gunge ak sama tuuru bopp, dam leen bëgg a ndokkeel ci liggéey bu rafet te taaru bi nga xamante ni moom ngeen def fii ci diwaan bi. Mat na léegi ay at yu bari, te mu doon liggéey bi nga xamante ni dafay gën a wane ndëgër laayam saa su ne. Mu doon liggéey bi nga xamante ne seen xarañte, seen taxawaay bu rafet ak seen doxalin bu taaru moo tax ñu mën ko am.
Pour conduire la mission noble qui vous est confiée. En effet, la paix, la stabilité et la sécurité dans cette région sont des fondements essentiels.
Ndaxte dal, jàmm ak kaaraange bi nga xamante ni moom lañ nemmeeku fii ci diwaan bi dafa doon li nga xamante ni askan wi soxla na ko ngir mën a dund, te mu doon li mu doon xaar ci ñun. Maa ngi leen di ñaax ngeen fexe ba bu leen dañ mukk ci li nga xamante ni moom la askan wi di xaar ci ñun. Te it boo seetee moom moo ñu fi tax a toog.
Régalienne. Vous y attelez avec tout l'engagement et toute la détermination qu'il faut.
Ngeen doon seetaan léegi général Cheikh Wade, nekk chef d'état-major général des armées foofu ca Ziguinchor. Gouvernement scolaire yu lycée bu Sénégal ñoom d'accord nu benn yoon ñu amal examen baccalauréat 2021 benn fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Dañoo jàpp ni yëf yi dafa jàmp lool ndax élèves terminal ñu ca bëri seenu programme noppeeguñu, kon bu ñu leen yóbbee ca examen du baax ca ñoom. Ñoom ab conférence de presse lañ doon amal fële ca Diourbel, ca lycée d'enseignement général ba fa. Du Ñàkk yeneen xibaar dinañ ci ànd ak Babacar Diouf. Fële ca Fimela moom, tabax fa ab lycée bu bees nekk na lu jàmp. Lycée mixte Jogay Basile Senghor ba fa nekk daanaka dafa xat ngir 1500 ndongo ya fay xëy saa su nekk. Classe yi boo fa duggee sax la lay njëkk tiital mooy élèves ya dañ faa bëri lool. Ay bâtiment yu bëri ca lycée ba tam dafa màgget. Reportage Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Enseignement moyen la bu ñu soppi def ko ab lycée lu ëpp 10 at ci ginnaaw. Lycée Diogoye Basile Senghor bi nekkee ci Fimela fi mu ne nag xat la def, ndaxte lu tollook 1500 élèves yu bokkee ci moyen ak secondaire ñoom ñoo fay jàngee. Biir salle de classe yi léeg-léeg élèves yi dañ fay bëri loolu. Bâtiment yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci lycée boobu itam bëri na ci yu ci màgget bi.
1525 mi élèves ñoom ñoo nekk ci école bi, te école bi 23 classe ñoo ci fonctionnel. Mu nekkoon CM boo xam ne dañ ko transformé def ko lycée.
Autorité municipale yu Fimela itam ne ñoom jot nañ faa def ay réfection, waaye nag école bi dafa yàgg tey itam màgget, laaj defaraat.
Ministre bi nga xamante ne nii à l'époque Serigne Mbaye Thiam bi mu fi ñëwee waxoon na ko ne dinañu defaral 12 salles de classe ba ñu won ko place bi, mais ba léegi dafay tardé, amagul. Même bu ñu amatoon juróom benn classe rek dina daj ci lycée bi.
Fimela nag li mu gën a soxla fi mu ne nii moo di ab lycée moderne. Élèves yi fay jàngee fu ne la ñuy jógee ci village yi nekkee ci biir commune bu Fimela.
Bu fekkee ne ñi ñuy déglu muy les partenaires sociaux, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy octroyer des lycées modernes au niveau des chefs-lieux d'arrondissement, la commune de Fimela amagul un lycée moderne et soxla nañ ko.
Beneen problème bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci commune boobu mooy élèves yi dañuy dox ay kilomètres yu bëri ngir ñëw jàng si ci lycée bi. Moo tax nag waa mairie bi signé woon ay convention ak ay partenaires ngir rek may élèves yooyu ay bus ba mën a soulager bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di élèves yi ak seen ay waajur.
Président de la République jàpp na ci, le ministre Oumar Gueye jàpp na ci ak ñeneen. Bis yi laataa ñuy ñëw il fallait ma verser presque 30 millions. Parent d'élève bu am ñetti élèves wala ñeent, chaque jour nga jox leen 500, baa doole attanul loolu.
Ci week-end bi nag élèves yi nekkee ci lycée Diogoye Basile Senghor ñoom nag ñi ngi doon amal seen journée culturelle. Ki nekkoon seen parrain moom moo di maire bu Fimela. Seen invité d'honneur yi nag ci lycée Coumba Ndoffène Diouf bu commune bu Fatick la ñu jógee.
Ñiy jàng fële ca Thiès nag, rawatina jigéen ñi, la ñu bëgg mooy gën leen a bàyyi wala boog gën leen a yokku jàmbaarte ngir ñu des ci filière scientifique yi. Ak Thiès gis nañu lu ci mel ni zircon, gaz dafa feeñ. Loolee nekk na lu am solo. Kilifa yi ngànk wàllum jàng bi ñu ngi cay def seen kéem kàttan ndax bëgg xale yu jigéen yooyu dem ba nekk ay ingénieur. Inspection d'académie bu Thiès dina ci amal sax benn concours Miss Math ak Miss Science. Reportage Cheikh Anta Diop Sey Latia.
Kilifa yi ngànk académie bu Thiès taxaw temm ngir fexe ba élèves jigéen ñi bëgg mathématique ak science. Loolee tax nag ñu amal ay concours ngir xool élèves jigéen ñi ci gën a xarañ.
Ci wàllu mathématique mooy élèves yi def quatrième, ci wàllu science mooy élèves yi def seconde. Bi ñu paree def nañ jongante bi au niveau ci département yi, def ko tamit ci région bi. Ñu tànn ci nag benn Miss science ak benn Miss mathématique ak seeni dauphine. May bëgg a jaajëfal ñi nga xam ne jàppale nañu trop, muy suñu marraine bi di madame Aïda Diop Ndiaye, monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ministre de l'économie numérique et des télécommunications, di wax ne ñoom ay référence lañ ci xale jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo ràññeeku ci jongante boobu. Loolu moo tax ñu tànn leen.
Ñu gis ni fii ci diwaanub Thiès, rawatina ci Kayar, gis nañu fa gaz ak zircon. Loolee tax nag kilifa yi nee nañ élèves yu jigéen ñi war nañ leen tàggat ba ñu gën a bëgg mathématique ak science ngir ëllëg entreprise yooyu ciy yëngu xale jigéen ñi mën faa liggéey.
Surtout njàngum jigéen ci science bi dafa nekk loo xam ne enjeu de développement la, parce que Thiès dafa nekk tey région bi nga xam te ne moo nekk la première région minière du Sénégal, et tey découvrir nañ fi tamit gaz ci Kayar, et que loolu noonu dafa gën a war a tax ñu teel a préparer ndawu Thiès pour que ëllëg ñoom tamit ñu na mën a participer ci développement wu région bi, développement wu pays bi.
Maymuna Aan nag moom la ñu tànn ren ji mu nekk Miss mathématique, nekk élève ci collège Saint-Gabriel. Kilifa yi ngànk wàllu njàng mi fii ci diwaanu Thiès nee nañ bu ñu bëggee réew mi gën a dox, élèves yi war nañ leen xirtal ñuy jàng lii di science ak mathématique.
Kër Jimit mu nga fële ca commune bu Ngoy, nekk ca département bu Bambey. Foofu nag askan wa bëgguñu benn yoon di tabax seeni kër ba noppi ñu koy tojate, niñ koy gisee ci ay diwaan yu bari fii ci Sénégal. Nee nañu ab diir bu yàgg nii nii ñuy topp ci ginnaaw maire ba ngir mu lotissé diwaan ba. Loolu sax moo leen teree tabax boobu ba léegi. Reportage Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Mu di dëkk bu soriwul dara commune bu Bambey, Kër Jimit, askan wi ñemewu ñoo jël brique tabax seeni kër. Li ñuy tiit mooy ñu fekk leen fa yëkkati leen wala sax ñu toj seeni kër. Loolu nag tax na ñu ñaan meeru Ngoy mu fexe lotissé leen seen dëkk bi ba mën leen a jox këyit yoo xam ne ni seen kër da leen di lew doom.
Brique yii Kër goo dem dañoo brique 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 ba sonn di xaar.
Te mënuñoo tabax.
Mënaguñoo tabax. Ndax lan? Boo tabaxee ëllëg day ñëw dañ koy toj ndax dafa ne si mbedd. Wala ñu ne la kër gi moomoo ko, fii du sa terrain. Loolu la ñuy bañ ndax gis na ne Bambey dagg na ba sës si ñun. Léegi nag ñu ngi woo waa commune Ngoy ba si maire bi, monsieur Eli Fall, ne ko léegi lu mu mën si situation bi na ko ñëw def ndax moom rek la ñuy xaar.
Nee nañ de déposé nañ ay demandes yoo xam ne nii ëpp na 100 ci commission domaniale bu commune bu Ngoy.
Ëpp na lépp 100 demande mu ngi si table bi foofu, ñu tegal leen foofu di leen xaar ba léegi dara. Jeunes yi mënaguñoo tabax, da nga war sa xaalis, da ngay brique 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 ba brique mujj toj.
Waa Kër Jimit di artu tamit commune Bambey bi nga xam ne jege na leen lool ci bépp bëgg-bëgg jël seen suuf si nga xam ne ci lañu ne.
Waa côté bële Bambey dagg na ba jeexal xaaju tool yi. Dagg jël ko, quelque ñoo si am, tuuti si am, tuuti ñoo si am, quelque ñoo am. Kon léegi loolu du yoon, loolu la ñuy xeex.
Ca Kër Jimit tamit ñuy ñaan ñu wutal leen courant bu doy ñu mën ci niitu.
Jërë ji Tintin Kom moom fële la nekk ca région bu Sédhiou. Foofu xamee nañ ko bu baax a baax ci wàllum mbay, lu ci mel ni gerte, mango, darkase wala bokk sax ndaamaraas. Waaye askan wi dañuy am ay jafe-jafe ngir jël seen produit yooyu lay dem jaayi ji ko. Tali ba baaxul. Am na yeneen jafe-jafe yu ñuy dund ñoom askan wi, lu ci mel ni ndox mu sell buñ ko bëggee am wala xorom bi ñëw ba ci seen toolu ceeb yi la jël leen wit. Seen jafe-jafe yooyu yëpp, Bakary Konté, Xaali Jaame tënk nañ ko ci reportage.
Tinkom nekk ci commune bu Jiré ji ci Bujee. Foofu nag ethnie majoritaire bi ay balant lañu. Mu nekk gox boo xamante ne zone agricole la, wante nag seen produit agricole day yàqu lu bëri, day nëb. Lu ko waral nag bokkul di Bujee nu mu yàqoo.
Village yu mag yëpp si axe bi lañ nekk, mais kenn lijjantewu leen. Ñu ngi nii suba la, gannaaw suba la, gannaaw at suba la, ba léegi suñu autorités yi ñu ngi fii, waxuñ ci dara. Ay toolu mango yaa ngi fii yu dul jeex, mango yi di puuri fii di nëb, di nëb, mango yi daa ngi daanu di nëb parce que amul oto. Ban oto mooy ñëw fii di leen yóbbu? Amul tali bu baax. Loolu mooy suñu problème fii.
Ay hectares hectares yi suuf fu mu nekk nii mënuñu ko exploiter. Lu ko waral xorom si nangu na lépp loo xamante nekk na vallée fii ci diwaanu Jiré ji.
Département Sédhiou yëpp, commune Jiré ji moo ëpp vallée, moo ëpp faro. Mais tey boo xoolee ñun lu ñuy am si suñu faro lu ndaw ndaw la, parce que xorom yéeg na, jël na yëpp, moitié bi yëpp. Wax nañ si ba sonn. Conseil municipal ñu ngi fii, kenn xamul lu ñuy liggéey.
Yow imaginer de Jiré ji ba Marsassoum amul courant, amul courant ba nga xamante ne yow booy bu guddee sax booy génn sax da ngay ragal.
Forage amul fii ci village bi, mu nekk loo xamante ne askan Jiré ci Tintinkom di ko ñaawlu.
Ñaar wu ñetti village rek moo am château d'eau. Ren rek lañ gis ñuy dem gas ay teen yoo xamante ni teen da nga koy gas, ñaar nit buñ fa rootee rek ndox bi jeex na, wow na. C'est parce que baaxul.
Population yi nag mere mairie bi, ndaxte ñi ne ñoom nag pour ñu am extrait de naissance lu métti la ci gox bi, ndaxte ñu bëri seen numéro yi dañ koy bokk.
Un numéro à cinq personnes.
Lii nag dañ koy ñaawlu, ndaxte benn numéro parfois juróom nit ñoo koy bokk. Mu nekk loo xamante ne askan wi dañuy traîner matin, midi, soir di dem ci municipalité pour am extrait de naissance, wante duñ ko am. Loolu moo tax ñi mere maire bi di ne mu abal ñu ak équipe am, ndaxte dañuy trahir askan bi.
Ils ont toujours trahi cette population là.
Jeunesse consciente bu Jiré ji di ñaax autorité compétente yi ñi daal di leen jàppale ci nu mu gën a gaawee, jénnee leen ci jafe-jafe yi nekk, ndax pax bu Jiré ji nekk mu daal fee jënn.
Njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy xaar ca Kaffrine week-end bile. Bu fa demee nag fas yéene nañoo inauguré ab hôpital niveau 2 boo xam ne am na lu toll ci 150 ci ay lal, waaye tamit ak ay spécialité yu bëri. Askan wi di ko rafetlu bu baax a baax, ndax ñaare seeni malade dañ leen di jël di leen rawale ca Kaolack, Touba wala sax Dakar. Terewul beneen ponk it bu leen yitteel ñoom askan yi mooy fexe ba xëyum ndaw mi ñuy tudd ñoom ñu mën cee jot ngir ndaw ñi foofule am ca la ñu jàpp. Omar Ndiaye, Boubacar Fall bopp ñoo ñu teewal ci région bu Kaffrine.
Hôpital bu yees bu njiitu réew mi président Macky Sall war a inauguré ajuma jàpp samedi, mu doon ngëneel ci askan wi gannaaw bi nga xam ne lu ci bëri dañ ko daan jéggaani.
Kaffrine sonnoon nañ trop, ndax malade bu nu ko amaan dañ leen di jàllale soit Kaolack wala Dakar, mu metti lool ci ñoom. Kon bu ñu toogee tey ba Yàlla def hôpital bu nga xam ne moom lañ daan sàkku di ji ko daw feneen di ko wuti, mu am fii ci Kaffrine, ñun mënuñu lu dul sant Yàlla, rendre grâce à Dieu, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu rek la ñuy sant président de la République Macky Sall.
Hôpital bu ni mel ñu samp ko ci commune bu Kay, moo waral maire ba jamono ji sàkku nag ci jëwriñ ji ñu denk wàll wi nu mel, commune bu Kay ak li ko wër gis ci boppam.
Ña fay liggéeyee tey na ci doomu commune bi gis seen bopp, nañ ci gis seen bopp selon compétence biñ manee, waaye du ñàkk tey ak nu mu mën a demee rek.
Du ñàkk xale yi fa war a mën a liggéey loo xam ne ni loolu seen compétence la. Loolu dañ koy lancer appel.
Terewut nag askan wa war a gën a bàyyi xel duñ ne mbirim lacc nga ñoqali hôpital faw nag tolluwaayu feebar bi jar ko.
Mooy ñi war a faju ji nan xam naka lan fa war a demee, parce que pyramide la, ay spécialité ñoo fa nekk. Spécialité nag boo ko déggee mooy dafa am koo xam ne dañ koo ber na ko lii rek ngay def. Te bu boobaa nag bu fekkente ne yeneen hôpital ñi ngi ci biir dëkk bi, ñoom ñoo war a xool kan moo war a dem foofu ñu jàllale. Mais jóge sa kër rek, sama bët may mette wala dama am tànk buy mette, dama dagg ma dem wuti hôpital ba, loolu taxut hôpital biy jóg.
Kaffrine nag ci jamono ji responsable politique yi nekk ci diwaan bi ak li ko wër, kenn ku ne yaa ngi wat, yaa ngi jagal ak waajal say militant ngir teetu njiitu réew mi 28 jàpp 29 ci weeru mai bi. Ci jamono jooju nag li wër hôpital bi ak bunt bi ndaraan yaa ngi koy setal.
Ci wàllum politique, ay njoñu Ousmane Sonko nekk fële ca Ndiaganiao, ñoom ñoo bàyyeekoo ca Pastef dem wutali ji APR. Ñoom la ñu jàpp nag mooy bokkatuñu gis-gis ak seenub njiit, ba tax na ñu def lu ni mel. Ñoom militants yi tànn nañu sax nit ki ñu fas yéene jàppal ci élection locale yi ñu dëgmal janvier 2022. Maguette Seye lañ ciy déglu, moom moo nekkoon coordonnateur ndaw yu Pastef foofu ca Ndiaganiao, ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
5 at yi nga xamante ne nii ànd nañ ko ak Pastef, parti Pastef Ndiaganiao, mu nekk ànd boo xamante ne ni am na ay responsabilités yoo xamante ne ni dénkoon nañ ko fa, dénkoon nañ ñu ko fa. Voilà, ñu doon ko doxal ànd ci ak li nga xamante ne ni moo di respect bu mat sëkk, doxal la nga xamante ni moom lañ ñu dénk ca anam ya mu ware ak na nga xamante ni moom la ko parti bi sàkko woon. Ba ñu defee loolu nag ba mu yàgg, ñu gis ne li nga xamante ni moo ñu jotoon a dugal ci ànd boobu, dem nañ ba ci biir, am na loo xamante ni sooxe na ci la nga xamante ni tamit ñàkk na cee dox bari na, ba tax ñu jël décision ne ginnaaw buñ ci xalaatee ci xalaat bu xaw a yàgg ne bis ni ki tey dañuy dakkal ànd boobu nga xamante ne ni àndoon nañ ko ak waa Pastef Ndiaganiao, jaare fa tamit tekki bépp ndomba tànk boo xamante ne ni dañ ñu ko fa dénkoon. Mu nekk loo xamante ne ni jeunesse su Ndiaganiao patriotique man maa ko yoroon. Donc bis ni ki tey ñu taal di tekki suñu ndomba tànk.
Ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram ak sélectionneur bi di Aliou Cissé mi joxe liste 26 joueurs yi mu tànn ci ñaari match amicaux yi ñu nar a amal juin. Bu njëkk bi diggante Sénégal ak Zambie la, beneen ba Cap-Vert. Li ñu nemmeeku mooy am na ñenn ñu dellu siwaat ci sélection bi, ku ñu ci mel ni Lamine Gassama, Saliou Ciss, Ismaïla Sarr ak ñeneen. Waaye nag am na ab xel ñaar ci Edouard Mendy, ndax dafay ñëwaat am déet. Boot ba tax na moom Aliou Cissé convoqué na ñeent ci ay gardien. Dañ koy déglu ci micro Cheikh Anta Diop fële ca Thiès.
Donc Edouard Mendy, Alfred Gomis, Seny Dieng, Pape Seydou Ndiaye, Youssouf Sabaly, Lamine Gassama, Cheikhou Kouyaté, Pape Abou Cissé, Kalilou Koulibaly, Abdoulaye Seck, Abdou Diallo, Saliou Ciss, Ballo Touré, Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye, Crépin Diatta, Pape Matar Sarr, Joseph Lopy, Moustapha Nam, Sada Thioub, Ismaïla Sarr, Diao Keita Baldé, Sadio Mané, Boulaye Dia, Habib Diallo et Famara Diédhiou.
Di wax tamit ni que 3-5-2 bi nga xam ne kuréel na nu mu tudd, wax bi bëri na ci trop. Tey bu ma xoolee suñu joueurs yu constitué équipe Sénégal bi, pratiquement joueurs yëpp xam nañu système boobu, am nañu si bëri sax moom la ñuy joué si seen i club. Ñaanal leen ñu, ngeen poussé ñu, ngeen jàppale ñu pour que justement que objectif bii nga xam ne le Sénégal yëpp bëgg depuis les indépendances ba tey jotuñu ko, gëm naa ni que génération bi war na ko mën a indi.
Mu doon Aliou Cissé di sélectionneur national équipe bu Sénégal. Dañuy jàll ci li yëglekaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avion bu bari coow lool moo di avion bu bees bi ñu ne moom la Macky Sall jënd. Ubbi L'Observateur, ab roplaan Airbus A320 neo la, 16 ci weeru sulet gi ñu jëm ci la ñu koy jébbal Macky Sall. Xibaar la bu ñu nangoo ci ministre Omar Gueye, porte-parole gouvernement bi. Waaye L'Observateur xamal nañu ne bi xibaar ba jibee fa la coow la tàmbalee. Nee nañu avion commandement présidentiel bu bees bi dañu ko jënd ngir mu wuutu bi fi nekk dip A319 boo xam ne am na 20 at. Ba ñu koy jënd, occasion la ñu ko jënde woon, maanaam deuxième mai la woon. Te it màgget gu mu màgget tax na atum Yàllaa ngi avion bi dawul. Avion bu bees bi président jënd ci budget ministère des Forces armées ci la ñu ko jëndee. Mi ngi woon ci budget 2019, 2020 ak 2021. Njëgu avion bi 60 milliards la. Ci ñaari tranche ca la ñu ko war a fay. Tranche bu njëkk bi dañu koy avance bu ñuy commandé, li ci des bu ñu libéré avion bi ca la ñu koy mottali. L'Observateur nañu waaye nag frais yi war a dem ci avion bi du loolee rek, ndax ay aménagement war na ci ne président Macky Sall sant nañu defal ci ministre yi ay cabine présidentielle yu am ci biir ay bureau, ay toilette ak lal yoo xam ne bu ñu sonnee dinañ ci mën a bàyyee ko. Ndax nee na moom Macky Sall su ànd ak ministre yi tukki, gis leen ñu lemu ci siège bi di nelaw, da leen di yërëm. Le Quotidien nañu avion présidentiel bi ñu jënd bu doon nit ñu ne dafa awlu, ndax fu mu juddoo fa la ko coow toppee. Ñu bari li leen ëllëm moo di fan la ñu war a mën a jëlee xaalis bu ñuy toll ba koy dugal ci boobile roppalaan. Le Quotidien dolli ñu ci ne li gën a yokk jaaxle gi xiini mine gi moo di porte-parole gouvernement bi di Omar Gueye bi muy joxe xibaar bi démb ak di ca wax ak doon leeral, tuddul woon benn yoon lu jëm ci mbiru xaalis. Nee na yëf yi secret défense la. Cheikh Omar Sy mel ne ku naan ñu ci xët mu njëkk journal L'Info: mais ministre Omar Gueye mi kan la yàpp? Kañ lañ jëndum avion doon secret défense ci réew mi? Avion commandement présidentiel bi waral coow li, yéenekaay bi nee nañu 100 milliards la jar. Lii Quotidien ne ko yeggul foofe. Roppalaan bi président Macky Sall jënd ngir ay déplacement am, 59 milliards lay jar. La Tribune dëggal njëg gi 59 milliards ba noppi tegal ñu ci ne ak lu avion bi mën a jar du farata, ndax mënee suta nekk ci réew mi mel ne Sénégal, nit ñi di bëgg a dee ndaxuk ñàkk koom-koom gi fotoñu. Macky Sall nekk ci li mu nekk si ngi ñu ci bay jël lu ëpp 59 milliards di ko dugal ci njëndum avion. Journal bi di laaj ndax ak fi réew mi tollu tal nañu loolee. Leneen lu ñu Les Échos dolli ci coow li moo di avion commandement présidentiel di A320 neo bi ñu jënd. Dëgg la, roppalaan la bu rafet te mën a yaxanal, waaye daraam wóorul. Moo waral ba bi ñu koy jënd am nay expert sénégalais yu ñu yónni fa ñuy defaree roppalaan ba ngir ñu teewa lépp. Source wa wax ñu ne avion bi ñuy wax sax dafa bari ay lees waxul yu ci am. Benn ca moo di roppalaan bi 2018 la ko état bu Sénégal commandé woon. Politique ak Libération mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Harouna Dia jot na wàllam. Ubbil yéenekaay bi. Convergence jeunesse républicain di ndawi COJER ci diwaanu Kanel ñoo doon conférence de presse démb. Fa la ñu ñaawloo bu baax a baax doxalin ak manipulation gi ñu ne moom la Harouna Dia di def ngir bëgg a gàkkal derub ministre environnement di Abdou Karim Sall. Ndawi COJER yu Kanel yi ci kàddu Ibrahima Sidiki Daaf mi leen jiite journal bi nee nañu tuumal nañu Harouna Dia. Nee nañu ci tànki war Macky Sall ci wotey présidentielle 2024 yi ca la nekk. Ci ñi nekk ci waajal élection locale yi 2022 yi, nañu xam ne mbir yi du yomb ca Tiwaawoon. Réew mi Quotidien bind na yëf yi tàmbali naa jax ci week-end bii ca Tiwaawoon, ne ci jamono ji nga xam ne kii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgou déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Ca Tiwaawoon googee bari na fa ñu fa nekk ñu jàppoon ne affaire bi Mamadou Diagne Sy Mbengue la, te ndaje mi amoon keroog ci stade municipal ba wane na ko. Ñoom dañoo jàppoon ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou cas importé la ca Tiwaawoon, ndax Mboro la dëkk. Firnde li moo di baayam ne woon na maire bu Mboro, frère am it ne woon na député bu Mboro, bokkut ak Diagne Sy Mbengue mi nga xam ne doomi Tiwaawoon tigi la. Al Amin moo ko tànnoon ci kaw proposition bu Macky Sall. Amadou Ba aw nitamit jug nañu, fipp nañu. Source ak li Quotidien wax ñu ne ñi koy jàppal tànk moom Amadou Ba nee nañu duñu bàyyeeti benn politicien ba benn chasseur de prime mu di ñuy wut lu ñu am di jugati di dal ci kaw Amadou Ba. Ku ko fi defati danañ ko diggaale ak yow. Ànd sàmm jikko yi ak ndaje mi ñu doon def keroog ngir di ci xeex mbirum góor jigéen ak lu ko daganal ci réew mi, mi ngi daanaka ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Le Témoin nañu niti diine yi ci réew mi ak askan wi jug nañu ànd xeex ak ngóor jigéen ngir mu bañ a dagan ci réewum Sénégal. Sud Quotidien nañu fenn desul ci xeex bi, muy ci Ndakaaru, di ca Kees, ca Mbuur, ca Sédhiou. Ci gàttal mbedd mi yépp a génnoon ngir ñu bañ a daganal ak ngóor jigéen ci Sénégal. Sénégal ak bi ñu fiy dégg bés bu nekk. Yëral xët mu njëkk Source A: xale bu ndaw bi tollu ci 2 weer ak genn wàll gi ñu fekkoon mu faatu, ñu sànni ko ci ab foos. Yéenekaay bi ne nañu enquête ba dem na ba sori, am na it kuñ ci jàppagum, di benn xale boo xam ne nee na moo ko def. Li tax mu def ko, nee na mooy da doon fayanto ak sëriñu daaraam, ndax li ko sëriñu daaraam bi di pine dafa bari. Ngir mën a fayu loole nag moo tax mu jël doomu sëriñu daara bi dem sànni ko ci foos ba.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko, gërëm ko, sant leen, gërëm leen yéen tamit ci ànd bi. Mamadou Ndiaye teew na heure bu baax bi. Li xew ci biir internet ci kanam tuuti, incha Allah, Mamadou.
Maa ngi lay nuyu bu baax, soxna Naata, di nuyu téléspectateur rek internet yi. Wax nga ko, boo jeexalee rek ñu ñëw ci heure bu baax bi. Mais tey de, xam nga li lëmbee réseaux sociaux yi mooy almet bi. Damay laaj ba xam ndax comprendre nga situation almet yeeg coowal almet yi ci réseaux sociaux yi.
Xanaa di am yaakaar rek nga leeral ñu ko, Mamadou Ndiaye. Ñun de almet yi, je pense ndem si Yàlla si Babou Faye ci moom lañ ko xamee woon.
Sama almet.
Waaw.
Am nañ ci benn extrait tey, nañ fas yéene nañ ko partagé ak téléspectateurs yeeg internautes yi. Boo jeexalee rek ñun ñu ñëw yaatal.
Incha Allah ci kanam tuuti lay doon. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yeneen xibaar 19h30 incha Allah ak rédaction bi. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñu yendu ak jàmm.